Dañ gis ne lu am solo la ci réew mi mooy élection locale, mooy gox-goxaan yi nga xam ne ci la kenn ku ne mën a am yéene ji nga am ci sa gox, nga mën koo mottali gannaaw bu ñu la falee. Ñu gis ne loolu bi mu amee, ñi ngi def ay campagne ci biir réew mi, campagne yoo xam ne gis nañ ne xëy na dañuy sant Yàlla sax année bi, ndax jàppoon nañ doon na gën a tàng lool, waaye Yàlla def na mi ngi ciy defal ndox mu sedd ci ni nga xam ne noonu la militants yi di jaxasoo des fois, te muy ànd ak genre violence yoo xam ne wax dëgg Yàlla méngawul ak peuple Sénégal bi nga xam ne ku leen xam xam ne ci teraanga la ñuy dund, ci jàmm la ñuy dund, ci mbaax la ñuy dund. Waaye méngawul tamit ak démocratie bi nga xam ne moom lañ xamee Sénégal te réew yu bare bari naw ko ci. Ba tax na ci loolu association bi muy AIS mi ngi woo mbooleem candidat yi ak ñi nga xam ne ñooy woote, ndax ñaar ñoo fi nekk, muy candidat yi ak ñiy woote. Ñu ngi lay woo ci point yi di ñëw ngir ñu bàyyi ci xel. Bi ci njëkk mooy nan nañ mën a fexee créer ak dal ak jàmm joo xam ne danañ ko mën a def ci seen biir. Premièrement muy ñi nga xam ne ñooy candidat yi te ñooy campagne, nan lañ mën a fexe ba jëfandikoo langage boo xam ne dana ànd ak dal ci seeni discours. Naam, kenn ko mën ngaa wax li nga wax, waaye nag na ànd ak dal, ànd ak woote jàmm, te ndax loolu bu amee day jeexital ci ñi nga xam ne ñooy seen militant ak ñi nga xam ne ñooy woote. Loolu mooy bu njëkk bi. Deuxième point bi mooy ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, muy candidat yi ak ñi nga xam ne tamit dañuy voté, ñu mën a respecter loi yi nga xam ne moo ñu tënk ci wàllu démocratie te moo ñu tënk ci wàllu constitution bi, waaye respecter tamit kenn ku ne sa gis-gis ak sa gis-gisu morom. Ndax fan yi li ñu gis ci wàllu politique bi dafa mel ne maay am sama gis waaye kenn amatul gis-gis. Loolu baaxut ci réewum démocratie, baaxut ci politique. Ni nga amee discours pour critiquer keneen, noonu la amee discours pour critiquer, nangul ko ko. Loolu ba tax na ñu ngi woo kenn ku ne nga respecté sa morom ci gis-gisam. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee dana tax démocratie bi nga xam moom lañu xamee woon Sénégal mu mën a continuer. Waaye tamit ñu ngi leen di woo tamit ñu nangu résultat yi bu génnee. Bu fekkee nag résultat yi génn na ci génn loo xam ne ànd naag transparence, ànd naag na mu war a mel, boobaa ñu ngi nangu ñëpp ñu nangu loola. Kon nag foofu li ñu fi déggee mooy ñu ngi ñaan ñi organiser élection yi nañ fexe ba mbir mi am transparence, jaar ni mu war a jaar ba bu résultat yi génnee ñëpp nangu ko. Troisième point bi mooy ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp tamit ak mboolem Sénégal ñi nga xam ne sax voté wuñ te nekk ci biir kër yi wala quartier yi, ñu wan gannaaw lépp loo xam ne wàllu violence la ak lépp loo xam ne ay kaddu yoo xam ne ñu ko yëkkatee dana tàqale maanaam sénégalais yi, moo xam ci wàllu wax, ci wàllu waaso la, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu partisan la, ak lu mënti doon loo xam ne ay kaddu yoo xam bu ñu ko yëkkatee mën naa jax-jaxal xol yi ba indi violence. Loolu ñu ngi leen ci woon ne leen Sénégal méngoowul loolu, ndax Sénégal réewum bennoo la woo xam ne ci ngir yi fi nekk ak ci race yi fi nekk yépp ak ci wàllu gëm yi, gëm-gëm yi kenn ku ne gëm, dañoo respecté, dañoo joxante cër depuis mu Sénégal di Sénégal. Quatrième point bi mooy ñi ngi woo tamit ñi nga xam ne ñoo war a voté nag, te incha Allah bientôt le 23 soritul. Ñi ngi leen woo ñoom it ñu dem def seen droit bi nga xam ne kenn ku ne ko war a def. Ñu ngi leen soññi buñ bañ a taayal, nañ génn dem voté ji, ndax voté droit la boo xam ne kenn ku ne moom nga am ci sam réew, ba ëllëg ki ngay gis sa gox muy dox, muy sa maire wala lu mat doon benn, boo ko wootelee da nga xam ne yaa ko wooteel. Bu defee lu baax da nga siggi, waaye bu defee la nga xam ne yaay responsable, yaa gàddu responsabilité bi. Donc kon ñu ngi leen di woo ñu bañ a tayel, nañ jug dem voté ji jàmm ak salaam, nañ jug voté jàmm ak salaam, tànn ka leen gënal, ñu tànn ko ci libertement. Loolu jàpp na ne bu ñu ko defee lépp dana gën a doxal démocratie réew mi nga xam ne ci lañ nekk. Bu ko defee nag, li nga xam ne aju na ci charte non violence bi yëpp, xam ngeen ne AIS bokkoon na ci kuréel googu, waaye dafa suspendre woon ay activité am ci kuréel googu. Foofu tamit AIS la ma waxoon nag lay wax, maanaam initiative bi maanaam contre ko, waaye dafa gis ne AIS li mu gis mooy, te mooy li gën a seen gis-gis bokk, mooy nan lañ mën a fexe bay ñaax soññi politiciens yi ñu respecté suñu institution yi, respecté norme démocratie yi nga xam ne moo nekk ci réew mi. AIS ci loolu lay gën a jëmale xeexam, wala boog loolu lay jëmale message am pour politiciens yi respecté lu mel, parti respecté lu mel noonu, ngir loolu dana tax ñu gën a sàmm kaaraange réew mi ak jàmmi réew mi. Waaye AIS du forcer kenn, bëggul wax kenn wala muy def loo xam ne dañ lay tegal ne dafaaw nga signé wala nga def nangam. AIS day gis ne loolu du gis-gisam daal. Gis-gisam mooy Soññi ñi nga xam ne ñooy politiciens yi ñu respecté norme démocratie yi, waaye nag duñ wax ne kenn li nga war a signé wala li nga war a signé, ndax li ñu war a signé loo, yaakaar na constitution bi signé loo ñu ko yàgg yàgg yàgg. Benn parti bu ne bala ngay am parti, tegal nañu ay charte yoo xam ne da nga ciy dëppoo, mooy jàmmi réew mi, respecté loi yi, respecté lépp. Loolu jàpp nañu bu ñu ko defee du jarati ñu naan dañuy signé wala dañuy jeex nangam.